Ca Orofondé nekk ca Fouta, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, musique Sénégal nekk ci tiis ak génn ak àdduna Mansour Seck bu Dande la ñool, ñu ràññee woon ko lool ci aw Baaba Maal. Tey ci ngoon lañ koy denc fii ci Ndakaaru. Commerçant yu Kaolack xëy mer ak ñaxtu gannaaw biñ la yëkkatee ci seen place ya nekk ca marché central ba. Ñu sàkku ci kilifa yi ñu bàyyi xel ci ne ay boroomu njaboot lañu. Kaddu yu njëkk yu directeur général bu Sonaged bu bees bi, Khalifa Ababacar Sarr, bëgg indi yeesal ci yorinu mbalit ci réew mi. Da ngeen ko dégg ci xibaar yi. Mu fekk nag liggéey bu rëy di xaar njiit lu bees bu police, Mame Seydou Diouf, Mame Seydou Ndour. Kii di commissaire à la retraite Cheikhna Keita ne dafa war a fexe ba jubale askan wi ak police gannaaw xew-xew yi fi jaar bu yàggul. Élection yi fi woon jaax na yoon, wante nag am nay rëq-rëq yiñ ci nemmeeku. Loolu di gis-gisu ndaw yi Union européenne yebaloon fii ci Sénégal pour ñu seete wote yi. Tey lañ ko xam ne ci jano ak taskatu xibaar yi. Dañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexal gis-gis, ñuy waxtaane tey licence de pêche yi gannaaw axtuk Union européenne jëm ci Sénégal. Waa GAIPES ak Forum civil di amee ndaje jamono ci ngir waxtaane lu ni mel la. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ni jaay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar di ko bëccëg yi dañ koy door ak génnuk àdduna Mansour Seck bu groupe Dande la ñool. Moom nag nekkoon waykat bu mag bu doon ànd ak Baaba Maal, ñu ràññee woon ko lool. Nag biig nag la daal di génn àdduna. Moom nag ñi nga xam te ni ñoo ko xam ne daal naan nekkoon na koo xam te ni waykat bu mag la woon, waaye tamit su ko amoon coloré kenn ki nag ku ko jege woon lool di xaritam, daal di koy fësal nataalam moom Mansour Seck ak Awa Mbaye.
Baat bi neexee noonu la jikko yi taaroo. Mansour Seck yor ay qualité yoo xamante ne xaritam bi di Almaami Bokkum ne bu ko doon lim du fi jóge. Moom sax Mansour Seck sax jagleel na Almaami Bokkum ab way bu siiw. Almaami wëlbatiku di def ay seede ci moom.
Mansour Seck ku baax la. Mansour Seck, c'est un griot moderne, comme nu mu ko doon waxee. Mansour Seck ku nit la woon, ku mën a xaritaay la woon, ku bëgg mbokkam la woon, ku baax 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 ci famille am, baax ci xaritam, baax ci waa dëkkam. Te Mansour Seck artiste bu mag la.
Xarito bi doxoon ci diggante Baaba Maal jiite Dande Leñol ak Mansour Seck, kenn nattablewu ko. Ñoom ñaar daanaka benn nit lañu woon. Diggante Podor ba Ndakaaru, ñëpp a ko xam ci biir réew mi ba sax boo jegee frontières yi.
Baaba Maal ak Mansour Seck ay xarit, ay doomu ndey lañu. Yàgg nañu bi ñu nekkee xale, bi ñuy commencé école primaire ak collège ba fi ñu yegg fii, mosul am problème seen diggante. Ndeysaan, man maa ngi leen xam 1978 ba les années 80 bi ñëwee France fekk ñu foofu ba léegi ñu ñooy ànd ba léegi. Xaritaay diggante Mansour ak Baaba Maal, ñëpp xam nañu ay doomu ndey lañu.
Doon woy, di awu, di jouer guitare, Mansour Seck doonoon kàngam ci musique, marqué jamonoom, waaye itam bàyyi ay traces ca fa mu nekkoon di Dande Leñol. Ñu def ca ay album yu mu ànd ak moom kase wala yu mu ànd ak groupe bi. Musique am di law di dam te amul ab. Mu juddoo ca Podor, am 69 at. Ki nga xamante ne daanaka moo nekkoon seexu Baaba Maal, tey wuy ji na boroom. Moom Baaba Maal ci boppam, saa bu doon wax ci xaritam bi di Mansour Seck, ak cofeel bu rëy la koy booleel.
Awa Mbaye, ki nga xam te ne mooy Mansour Seck. Kon tey jii bu 3 heures jotee la ñuy amal levée du corps bi ci hôpital Fann. Buñ ci noppee jébbal ko boromam te sëggu jullit Yoff, dellu di koy ñaanal fa mu jëm, dàqal ko fi mu jóge te Yàlla woy fa si kam xare ko àjjana. Groupe Futurs Médias di koy jàll njabootam, waaye itam di koy jàll xaritam bi di Baaba Maal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di opération yi ñu amal tey jii ca marché central bu Kaolack ngir jële fa jaaykat yi nga xam te ne borom taabal lañu ak di xatal marché ba. Ñoom nag mer lool li ñu def, ndaxte nee nañu Tabaski ay fan rek moo ci des te ñoom nag ay borom yi njaboot lañu. Fatou Mbow.
Am nañu naqar comme ñëpp.
Jotuñoo lal benn yoon ci bile marché central ndax ab dispositif bu takku ci wàllum policier yi ànd ak li di camion ak bulldozer. Situation bu ñu mel nag tax ba yenn ci ay commerçant daal di sëngem.
Dëkk bi doxut, ñuy toog du xoole ba dem si événement, 15 jours moo dem si événement, du ñu bàyyi ñu liggéey.
Naqar gu metti tey, kër yu bari wallaay asim duñu taal tey cin.
Mer ba futu ak ànd ak xol bu jeex, Mariam Thiam di ab jaaykatu jën bokk ci ñu loru ci bile opération bi nga xamante ne mairie bu Kaolack mu ko daal di initié.
Sëriñ Buub na xool, jullit la ñuy jullit. Daa yor njaboot, ñu yor njaboot. Li ñu yaakaar fii lañ yaakaar ñu yóbbu suñu njaboot.
Buñ sukkandikoo ci kàddu municipalité, bile opération day bokk ci lu jëm ci wàllum organisation bërëbu jaayekaay yi ngir gën a ñoŋal seenum anam bu ñu nekkee. Babacar Diack moo nekk responsable équipement marchand.
Ñaa ngi jooy li xew fii ci Kaolack, mu mel ni daal benn mbir mu phénoménal la. Alors tey jii bu ñu ko jógee di ko defar tamit, nañ jàpp ne fii moom moo nekk centre Kaolack. Marché bi, ñoom commerçant yi seen bopp, ñoom ñoo njëkk a yàgg di def ay jooytu. Donc nag finalement autorité yi décidé nañ.
Jaaxle lool ci seen ëllëg, yile ambulant di xamle ne am na lu leen bett loolu te boo moytutee dinañ jël mbëkk bi, tax ba ñuy sàkk ci autorité yu yees yi ñu daal di xoolaat seenum doxalin.
Nga investir ko, état fekk la ne la bom, est-ce que jotul léegi ñun ñu bàyyi leen suñu réew dem ci beneen réew jàmbur?
Ba ci demoo njaay la fii, ndaw ñi ñoo taxaw jaayante fal ko. Lii nag moom, bu fekkee ne lii ñun découragé nañ si moom, parce que ñun ñi ñëpp di liggéey, am na moyen bu ñu daggee dem ci gaal yi, mais defuñ ko.
Yile commerçant bu marché central nag fas yéene wuñu dem benn yoon site bi nga xamante ne la mairie bi daal di leen di proposé ngir ñu mun faa amal seenum activité. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci police nationale bi am njiit lu bees, muy contrôleur général de police Mame Seydou Ndour mooy nekk léegi directeur général bu police. Démb lañ ko tabb ci conseil des ministres. Bu ñu sukkandikoo nag ci ku xam baax police di commissaire Cheikhna Keita ji fi jiite woon fi tax ay jamono OCRTIS, moom njiitu police bu bees bi bokk nag ci li ñuy xaar ci moom mu fexe jubaale police ak askan wi gannaaw xew-xew yi fi woon, wante tamit mu fexe daal ba aar Sénégal ci lu mel ni terrorisme ak tam drogue yi lëmbe. Li ñu koy déglu moom commissaire Cheikhna Keita.
Alkaati yi seen diggante bi ak askan wi dafa am ay yàqu-yàqu yu ci nekk yi nga xam ne déjà amoon na, parce que c'était en permanente détérioration comme on dit. Mais bu situation bi ñëwee gën ko yàqaat encore ba askan bi ci boppam am li nga xam ni moom la gisee police, police bi tamit am fu mu taxaw. Nécessairement directeur bu bees bi dafa war a ñëwaat loolu yëpp, fexe ba askan bi gën a jege police bi, police bi gën a jege askan bi, ñaari entité yëpp gën a déggoo. Ci loolu rek la police bi mën a appuyé wu pour liggéeyam gën a baax. Mais askan bi tamit fu la mën a taxaw ba li alkaati yi liggéey buy seen intérêt, ñoom ñu mën ci mën jëfandiku. Ñoom ñaar ñëpp suñu àndee à ce niveau là ay conseil ku nekk bi sa morom li nga xam ne mooy gën a rafetal liggéey bi. Li des nag mooy situation sécuritaire du kumpa ci kenn que ni réew mi problème sécurité am na fi ak càcc gi mu demee, surtout en milieu urbain, ak lépp li nga xam ne daf fi am ci dëkkee te police bi taxaw. Loolu nekk mission am, dafa war a gën a mën a organiser boppam, gën a mën a yokk xarañte ay nit ba ñooñu gën a mën a indil askan bi réponse, tontu yi nga xam ni moom moo nécessaire que lii ñu mën ko faj. L'autre aspect mooy danoon situation bi nga xam ni ku yàqu bi dafa bari, police bi dafa war a intervenir yi tamit ci yeneen niveau sécurité yi nga xam ni dafa élevé, parce que réew mi dafa am sécurité wu réew suñu réew yi nga xam ni il faut que ñëw attention bu particulière ci mbiru renseignement ak leneen ba mën a gérer loolu ba dara du bett Sénégal ci diggante boobu. Ci mbiru drogue bi nga xam ni daf fi nekk lëmbe Sénégal, lëmbe àddina bi, te police am rôle bu important bu muy jouer ci biir loolu.
Mu nekkoon kàddu yi commissaire Cheikhna Keita di commissaire police bu à la retraité, jiite woon fi ay jamono kër gi di OCRTIS. Keneen kuñ fal démb ca conseil des ministres di nag Khalifa Ababacar Sarr, moom nag moo lekk nekk léegi njiitu SONAGED, di kër gi ñu dénk mbalit mi fii ci Sénégal. Mu daal di koy rafetlu ne kër googu sax di SONAGED xam na ko ndax jot na faa liggéey. Nee na nag li gën a soxal mooy nit ñi nag di fexe lijjanti mbalit mi, xam nu ñu koy doxalee, du la fu la neex rek nga sànni mbalit, waaye itam yar leen ci wàll woowu nekk na loo xam te ne lu ko soxal la. Dañ koy déglu moom Khalifa Ababacar Sarr.
Ginnaaw bu mu fa jaaree lu mot 4 at ci diggante 2015 ba 2020, mën naa wax 4 ba 5 at tey ji, ginnaaw ba ñuy fa nekkoon yëpp muy ay directeurs yoo xam ni man wut nar naa leen fa wut, def nañ fa ay liggéey yu am solo. Waaye sunu taxawaay dina nekk ci déglu ñëpp, taataan xalaat ci biir réew mi, gox yeeg gox goxaan yi, ndax mbalit moom dafa nekk mbër moo xam ni ñëpp la daan. Donc Ni ñu ko war a defee rek mooy waxtaan ak ñëpp, déglu ñëpp, mais itam jël ay taxawaay yi nga xam ni ñu koy àndanteeg suñu ministre de tutelle. Xam naa sax décret de répartition bi xamaguñu bu fekkee dañuy bàyyi ci ministère de l'urbanisme, des collectivités locales, de l'aménagement du territoire wala de environnement, parce que dëkk yu bari tam ci environnement la nekk. Am na sax dëkk yoo xam ne tey yu mel ni Corée ci innovation la ministre la direction déchet boobu nekk ci waxin. Waaye bu boobaa itam ñu toog ci cadre de concertation, képp kuñ ci war a waxal, muy autorité administrative, muy autorité locale, muy autorité coutumière, ndax aada mbalit dafa raxaale aada, raxaale ay xam-xam yu bari, xam-xam yoo xamante ni kenn mënu koo natt daal ci ab dayoo. Tàggoog mbalit itam mi ngi mën a jaar sunu gone yi nga xam ne éducation environnementale ci école yi, ak itam fexee jàngal nit ñuy settantal mbalit, ndax mbalit buñ ko dul mën a trier di ko ber, lañ koy war a mën a def du bari. Bu dee dañ koy jaxase rek, daanaka lañ koy mën a def, ndax tout venant bi moom yu ci bëri du tax ñuy wax. Mais incha Allah rabbi dinañ def daal suñu kéem kattan pour que lii ñu woote muy une modernisation du Sénégal mu àndaaleeg mbalit ba ñëpp gën a mën ni koy tërale, mu bañ a am saafara ci mbedd mi ak yàqaate gi nga xam daan nañ ko gis ci ay jali mbalit yu yooyu romb fu nekk ci biir réew mi.
Mu nekkoon kàddu yu njëkk yu Khalifa Ababacar Sarr, moom moo nekk léegi directeur général bu SONAGED, di kër gi ñu dénk tonni mbalit mi fii ci Sénégal. Ci conseil des ministres dañuy des ba léegi. Premier ministre bëgg nag ay matuwaay ngir xeex ci li ñu yàq àll bi, dagg garab yi ak tamit di sàcc mant bi. Nee na loo ko loolu ay matuwaay jël nañ ko ci boobaak léegi, waaye sottiwul. Tax sax mu ne daañu xool mbir mi lan mu fu mu soxee ak ndaje boo xam te ne dañu ko ci amal di conseil interministériel. Xalaat boobu nag, ki nga xam te ne mooy Mamina Camara rafetlu ko, moom mi nekkoon président conseil départemental bu Bignona, jiite itam association bi di Action pour un développement durable. Dañ koy déglu moom Mamina Camara ci jokkoom ak Lamine Ba.
Waaw, loolu moom lu mu wax dëgg la, parce que ñun ñëpp ñu xamante ne doomu Casamance la. Man waa Bignona la, foofu laa juddoo, yaroo fa, jiite fa conseil départemental durant 7 ans, donc nekk un climatologue mais aussi un environnementaliste. Donc xam aussi que vraiment état depuis Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, am na lu ñu def pour la protection de l'environnement, aussi la biodiversité. Wante effectivement am na loo xamante ne lu ñu koy constaté, lu ñu koy gis, lu ñu naan Casamance, c'est vrai, ci maam yi lu ñu bàyyoon mooy maanaam une Casamance verte, beaucoup de forêt. Mais bu ñuy demee ci àll bi, gis nañ ko, àll baa ngi dem. Donc je pense qu'il faut ñu taxaw, parce que tey dañu bëgg que quand même Casamance soit le grenier, mais surtout mu nekk réserve forestière bu mun a impacter sur effectivement li xew ci écosystème bi, ci biodiversité bi.
Moom nee na bëgg nañ def conseil interministériel pour ñu évaluer, waaye tamit ñu auditer li nga xam ne mooy ressources ñu jot def. Lan nga ci xalaat yow?
Waaw, mais xam nga man fonctionnaire la, boo ñëwee ñu jox la loo nga xamante ne lu bees la, balaa nga am projection wala nga am idée wala vision pour ay projet, il faut nga xam fan nga jógee, fan nga nekk. Donc ce sont des outils, c'est normal ñu xamante ne c'est pratiquement 30 ans de fonction. Xam nañu moom dafa am le premier ministre Ousmane Sonko dafa nekk doomu Casamance, xam na que depuis bu mu juddoo ba léegi naka la forêt bi nekkee di dem, te xam na aussi importance ressources forestières.
Mu nekkoon Mamina Camara di njiitu kuréel gi di Action pour un développement durable. 1h tegal 13 ca Touba Xayra ak Janaatul Maxwa nekk ca Touba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Foofa ca Touba sax la ñuy jëm, wax ci opérateur économique ya fa nekk, rawatina ñu yëngu ci wàllum ngerte gi. Ñoom nag di ñaawlu ni leen di dire mbagg ci ñoo xam te ne ay waa bitim réew leen ñu naka noonu tam ñàkkum gerte ak yeneen jafe-jafe yoo xam te ne ñu ngi koy dund. Ñu bëgg nag nguur gi jàppale leen ci, su ko defee li nguur gi bëgg di bay dundee dina mën a nekk, ndaxte ñoom dinañ ci bay seen waar ba mat sëkk. Ñu fësal ko gannaaw ndaje ban fa doon amal foofa. Pape Mbaye Diaw.
Bu nu bëggee am autosuffisance alimentaire, il faut que rek nguur gu bees gi daal di ciy liggéey, ànd ci ak collectif opérateur économique yi nekk fii ci Touba. Collectif boobu nga xamante ni nag ci wàllum gerte lay yëngatu, ñoom nee nañ matuwaay yépp am nañ ko ngir gerte ak diw ak yooyu ñu mën koo liggéey. Ousmane Diakhaté kenn la ci collectif opérateur économique yi nekk fii ci Touba.
Fii ak 4 at ba 5 at, li nga xam ne moom la ñuy soxla ci diwlin mën na ko liggéey Touba, parce que fii may wax ak yow rek am nañ capacité 40% diwlin bi ñu soxla ñu liggéey ko Touba. Ñi ko mën a jëlee ci àll ba indi ko ba Touba ñi ngi fi, am nañ matériel yi, am nañ jumtuwaay, am nañ expérience bi.
Waaye ñoom nee nañ pour mu am rek, il faut que yenn jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ñu daal di koy saafara, rawatina Concurrence déloyale bi nga xamante ni ñu ngi koy subir ci marché bi.
Mooy jafe-jafe yi ñuy jànkaloon tey, tàmbalee ko ci collecte ba, maanaam jëlee gerte ga ca àll ba indi ko Touba. Loolu lépp ay jafe-jafe am na ci Sénégal. Mënut a am gerte di yóbbu gerte gi Chine, di importer diwlin, parce que baykat mënatu am semence. Opérateur bi nga xam ne doon jaay chinois yi, dem na ba chinois bi ñëwee moom dootu ko gis.
Beneen jafe-jafe jëm ci gerte gi nga xamante ni dañ koy jëlee ci réew mi di ko yóbbu ca bitim réew. Loolu ba moo waral Ousmane Diakhaté mi jiite Rasiat di sàkku ngir ñu xoolaat loi yi nga xamante ni moo jëm ci exportation gerte gi.
Loi yoo xam ne 1985 lañ ko fi tegoon, war nañ ko mën a soppi ba mu méngoo ak jamono. Même bu ñuy jaay usine ba, abattement yooyu yëpp dañ koy calculer par rapport ak décret 1985 boobu.
Ci forumu 2 fan yi nga xamante ni amal na nañ ko nag, ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Touba tey yëngatu ci gerte gi daal dina ni xaatim benn mémorandum boo xamante ni seen jafe-jafe yépp lañ ca dugal, te nee nañ dinañ ko jébbal président Bassirou Diomaye Faye. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Gannaaw Pape Mbaye Diaw, dañuy ànd ak beneen Diaw di Baye Assane Diaw, wax lu soxal wàllum njàng mi, rawatina lu jëm ci wàllum wàccaayu examen yi. Kilifa yi nag di jëli matuwaay ngir lépp mën a jax ci yoon ci examen yooyu ñu dëgmal foofa ca diwaanu Linguère. Baye Assane Diaw.
Ñi ngànk jàng ak jàngale ci biir département bu Linguère ñi ngi waajal examen yi di CFE ak BFM. Mamadou Alioune Diallo, inspecteur bi gàllo jàng ak jàngale ci biir département bu Linguère.
Liñ ci gis daal moo doon fexe ba seet nan la ñu mën a def ba lépp ñëw, lépp mën a baax, surtout que Linguère nu muy yaatoo, centre yi nu ñu dispersé woo, il faudra ñu am vraiment moyen logistique yu doy, mais également ñu mën a jël en charge les enseignants dans les différentes zones éloignées. Accueil bi tamit lu am solo la, mais loolu yëpp yaakaar naa ni waxtaan bi permettre nañu monsieur le préfet mu jël ay décisions pour jox ñu suffisamment de véhicules, mais demander également collectivités locales yi ñu accompagner ñu ci préparation centre yi.
Mu ñuy xamal di ndongo yi amut kayitu juddu dinañ def CFE ak entrée en sixième, wante terewut bu examen yooyee nañ fexe am gile kayit.
Chaque année dañuy def recensement yi élèves yi nga xam ne amuñu extrait de naissance. Suñ ko defee ba pare, dañuy topp parents d'élèves yi, di leen sensibiliser, directeurs yi ñu wax leen nañu ñaax parents d'élèves yi pour ñu wutal xale yi extrait de naissance. Ren ci 3588 candidats yi ñu am, 79 ñoo déposé gul seen extrait de naissance fii ci suñuy bureau. Am nañu yaakaar ni ñu ngi koy toppatoo.
Lu jëm ci nawet bi ñuy dëgmal, rawatina app bi ñuy amalee lii di BFM, nee na am na ay matuwaay yu ñuy ci jël ba noppi, di kàdduy inspecteur Mamadou Alioune Diallo.
Dafay tàmbale ci tànn école yi nga xam ne ñoo fa la ñuy dajalee xale yi pour ñu mën a jogante. Centre yooyu vraiment tànn nañ ko bu baax a baax ba nga xam ni amaguñ ci benn centre ba nga xam ne daal am nañu yaakaar ni dina inondé. Te centre yi ñu am tamit, bâtiment yi baax nañu, yaakaar nañ daal du am problème.
IEF bu Linguère mooy nekk ci bopp bi ci wàllu résultat CFE 3 at a ngi nii ci biir académie bu Louga, muy ay jéego yu mu bëgg a tegaat ni ki ren ji. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw. Ci ndaje boobu nag ci la secrétaire général bu SELS foofu ca diwaanu Linguère yëkkati kaddu, wax ne àndul ci li ñuy amal examen bi di CFEE ak entrée en sixième gannaaw Tabaski ji, ndaxte dafa gis ne élèves yi dañoo nar a fàttali ñu jàngoon. Ci geneen wàll, moom tamit sàkku na ñu fay leen double correction yi ñuy def ci certificat bi. Dañ koy déglu moom Waly Guèye ci micro Baye Assane Diaw.
Ñun lu ñu gënal en tant que syndicat moo doon datu examen bi ñu jàpp ko balaa xale yi di dem Tabaski, parce que Tabaski dafa nekk période boo xam ne ni période du fête la. Ku ci dem dootoo tal jàng, dootoo tal réviser. Te période boobu naam gàtt na, waaye teewul mën na nekk période boo xam ne nii de désapprentissage lay nekk. Désapprentissage boobu nag mën na am jeexital ci résultat yi, parce que jamono jooju yëpp ñoom dañuy nekk ci lu leen neex. Le fait que nga interpeller si nit pour wax ko demal jàngi du doon lu yomb, te mën na am jeexital ci résultat yi. Beneen mbir bi nga xam ne aussi ñun ñoo ngi koy sàkku moo di ci wàllu double correction ci BFM. Correcteur bi dañ koy fay ñaari copie yu mu corrigé. Bac, professeur bi su corrigé dañ koy fay ñaari copie yu mu corrigé. Mais pourquoi à l'entrée en sixième et au CFEE, le correcteur su defee double correction, jusque là duñ ko fay? Ñun nag on interpelle vraiment les autorités pour leur dire que c'est pas encore trop tard de faire la correction. Ñoo ngi woo kilifa yi ñu rectifier le tir balaa peut-être mu nekk source de discorde entre syndicat ak gouvernement. Ñuy ñaax kilifa yi ñu teel a jël en compte situation bu ngir jàngalekat yi suñu paree seen correction ñu fay leen ñaari copie yi ñuy corriger yëpp.
Mu nekkoon Waly Guèye, jiite section SELS ba nekk foofa ca Linguère. Daaneel wàllum politique ak élection yi fi woon. Mission d'observation bu Union européenne, di ñi nga xam te ne ñoom la Union européenne yebaloon fii ci Sénégal ngir ñu saytu wote yi. Ñoom nag rafetlu ne élection yi tëddee, donte sax gis nañ ni ay rëq-rëq yoo xam te ne am na ci lu ti mel ni nit ñi amul xibaar ci fichier bi, naka noonu tam carte électorale bi ni jotul ak yeneen. Teewul nag am na ay xalaat yoo xam te ne Fësal nañ ko toll ci 22 yoo xam te ne dina tax mbir yi gën a jàppandi ci élection yi ñu dëgmal. Tey lañ ci jon janook taskatu xibaar yi, ñoom waa mission Union européenne. Fama John.
Rëq-rëq yi nga xamante ni moo am ci élection bi bëri na. Bi ci waa mission Union européenne daal di lim mooy bi ñeel fichier bi mbaa bokk carte électorale bi, parrainage bi ak it gone yi bëri yi nga xamante ni voté wuñu ndax nekkoon ci kaso bi. Doon na loo xamante ni deesu ci indi ab pexe balay élection yi di ñëwaat. Maline Bjork mooy chef mission observation Union européenne.
Am na crise politique bu fi amoon, mu am nag njeexital ci campagne électorale bi nga xamante ne ci 11 fan lañ ko waroon a, nga xamante ne ci 21 fan lañ ko waroon a def, waaye dañ koo wàññi ba mu egsi si ñaari ay bés, maanaam 14 fan. Audit yi, audit fichier yi, li ñu wane woon nee na lu yées 50% boo jël ci ndaw ñi inscrit wuñu woon. Parrainage bi nag nekkoon ak am jumtuwaay boo xamante ne dafay wàññi bu baax nombre candidat yi, waaye façon bi ñu koy defee yenn saa yi day indi rëq-rëq ba gaañ ñi nga xamante ne ñoo bëgg a nekk candidat.
Sénégal nag wane na taxawaay bu am solo bi mu am ci Afrique ak ci àdduna wërngal këpp. Looloo waral biñ demee ba processus bi tàmbali, crise daal di am ndax lu ñu dàqee date wi yóbbu ko ba beneen date. Terewul nag sénégalais yi daal di dem voter ci dal, tànn seeni ko président di lu mission bi di rafetlu.
Ki fi nekkoon candidat bu kujje politique bi di Bassirou Diomaye Faye, moom ak i ñi mu doon jonganteel ñu, moom moo jël raw gàddu gi, maanaam moom moo ëppale ay xob yuñ ko sànnil. Te taux de participation bi lu am solo la, ndax ci 100 nit yu am carte wote, 61 kon dem nañu ci bureau yi dem voté ji, te kenn tegu leen benn fitna, lépp dañu ko def ci seen teyaayu bakkan.
Naam élection présidentielle bi jaar na yoon, terewul ñi teewaloon Union européenne 24 mars gi ñu weesu génne 22 ci ay recommandation di ay digle. Bokk na ci journaliste yi niki askan wi yépp ku bëgg am xibaar ñel ci élection yi nga am ko, ñu indi ab cadre juridique jëm ci financement parti politique yi, te it fexe ba code électoral bi am ab disposition buy forcer ñi publier résultat provisoire élection yi bureau de vote par bureau de vote, ak yeneen sàkkuteef yoo xamante ni mission européenne def nañu ko.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogu.
Réewum Burkina Faso lañ koy tàmbalee. Foofu nag ki nga xamante ne mooy maître Guy Hervé Kam, njiitu Balai citoyen, bàyyi nañ ko.
Dañ ko bàyyi, waaye yàggut ñu tegaat ko loxo bi mu génnee ca kaso ba. Laata oto bi egg ca këram sax lak yeneen nit ni ay ñu ngi bokkee ci force de sécurité yóbbuwaat. Leeral yeeg Soda Thiam.
Bàyyi gi ñu bàyyi maître Guy Hervé Kam, naka noonu liñ ko tegaatee loxo, xibaar googule wër na réseaux sociaux yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci RFI, ci guddib àllarba jàpp alxames la ñu daal di libéré avocat bu siiw bu Burkina Faso boobule nga xamante ni dañ koo bàyyi woon. Moom nag, gannaaw bañ ko tegee loxo ci guddik 24 jàpp 25 ci weeru janvier gi ñu génn, te ay agent yoo xamante ni dañoo présenté wu woon comme ay force de sécurité ca aéroport international bu Ouagadougou, ca ba mu doon jógee voyage, yoon nag dafa waxoon ni nañ ko daal di bàyyi. Mu di ab décision boo xamante ni cour administrative d'appel bi firndeloon na ko. Waaye nag ca saa si benn communiqué bu mouvement Sens bi nga xamante ni ca la bokk, moom moo expliqué que ni ay agent yu sûreté nationale ñoom ñoo bàyyi maître Guy Hervé Kam ci benn terrain foo xamante ni soriwul dara këram. Waaye ca saa si itam am na beneen groupe armé boo xamante ni daf ko daal di récupérer, yóbbu ko ci foo xamante ni kenn xamul fan la. Mouvement Sens nag la mu xamle moom moo di xamuñu lan moo tax avocat Guy Hervé Kam boobule teguñu ko ci loxo njabootam mi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar ci këram. Teg ci it beneen groupe armé ñëwaat tegaat ko loxo. Moo tax ci loolee moom mouvement Sens ñuy laaj ñu bàyyi ak na mu gën a gaawee seen coordonnateur bi di maître Hervé Kam.
Soda Thiam. Georges, dañuy wax ci lu soxal réewum Nigéria. Ñoom nag dellusiwaat nañu ci seen hymne national bu njëkk ba 50 at gannaaw.
Hymne bu yees yi démb lañ ko adopté. Député yi ñoo def lu ni mel, woote ko wut jële fa nag hymne ba fa nekkoon te ñu bàyyoon ko daanaka lu jege xaaru xaaju xarnu bi. Fama Dione.
Loi bile, président ba di Bola Tinubu mën kaa nangu benn fan ginnaaw bi ñaari chambre assemblée nationale yu Nigéria daal di ko voté. Te foofee nag ñi féete ci nguur gi ñoo fa ëpp. Député fédéraux yi kon dañoo présenté ba noppi adopté projet de loi bi bala muy mat sax benn ayubés, di processus boo xamante ni ci ay jamono daan na jël ayubés yu bëri mbaa boog ay weer. Hymne bi ñu tuddee Arise Our Compatriot te ñu remplacé ko, ñu ngi ko doon utiliser foofu ca Nigéria 1978 ba léegi, date wi nga xamante ni Nigéria guerre civile bu metti moo fa amoon. Kon version bu bees bi dugaloon nañ ko bu njëkk ci atu 1960 boobee nga xamante ni Nigéria moom na boppam, génn ci Grande-Bretagne bi nga xamante ni moo ko colonisé woon. Hymne bu bees bi nag joué nañ ko bu yàggul dara ci ab session législative boo xamante ni Bola Tinubu di président ba teewoon na ko, ñu doon màggal àllarba gi at bu njëkk bi mu nekkee ci bopp réew moom. Ñu bëri ci ay doomu Nigéria nag dem nañu ci réseaux sociaux yi wax ni du ñu way hymne national bu bees bile. Bokk na ci ñoom Oby Ezekwesili, nekkoon fi ay jamono ministre éducation, nekkiti candidat ci élection présidentielle bi. Nee na loi bu bees bi nga xamante ni moo soppi hymne national bi wane na ni classe politique bi amuñu benn yitte ci intérêt public bi.
Ca Togo, ñaari élèves am 21 at ak 24 at la ñu ngeen jégal, moom la ñu teg daan 6 weeru kaso yi nga xamante ne duñ ko tëdd. Tribunal de grande instance bu Lomé moom jàpp na ne dañoo xotik war may kilifa gi nag ca bopp réew ma. Ci ab vidéo bi ñu publié woon ci réseau social bi di TikTok, ñoom nag président Faure Gnassingbé lañ doon waxal ne ko rafetlu wuñ dara coppite yi nga xamante ne indi nañ ko ci constitution ba. Seeni avocat yi nga xamante ne nag nee nañ du ñu def appel ak société civile bi ne ndaw yooyee seeni xalaat kot la ñu eggee ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, te seeni kaddu mënuñ koo jàppee outrage. Espagne, parlement ba adopté na tey ci suba loi d'amnistie bi nga xamante ne ñu ngi ko jegleel indépendantiste catalan yi. Boobee mesure nag gouvernement bu Pedro Sanchez jël dana tax ba indépendantiste yooyu yi nga xamante ne dañoo demoon làqu, daw làqu di gannaaw sécession bi ñu bëggoon ci atub 2017, ñooñu mën a dellusiwaat ci biir nit ñi, bokk ci ñoom Carles Puigdemont. Loi d'amnistie boobee nag, ñi ko wote ñu ngi toll ci 177 nit, ñi nga xamante ne ñoo ko contre 172, majorité absolue bi nag nekk 105, 100 bokk ak juróom benn 76. Iran lañ koy jeexale. Tey alxames la ñu door inscription ya ca élection présidentielle anticipée bi ñu fas yéene amal 28 ci weeru juin. 5 fan nag lañ leen may ñu fas yéene ko yóbbu ca ministère de l'Intérieur. Candidature yooyee ñu war leen valider fii ak 11 ci weeru juin. Conseil des gardiens de la constitution ñoo war a def lu ñu mel. Élection boobee nag foo waroon am ci atub 2025, waaye dañ ko mujjee jegeñal ndax génn ko àdduna njiitu réew ma Ibrahim Raisi 19 ci weeru mai ci ab accident hélicoptère.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Tàmbale ak Ligue 1 bi, AS Douane di daje ak HLM pour mën a yéeg Ligue 1.
Ñoom ñaar daanaka dañoo toppante ci classement bi, ñuy xëccoo nag ngir mën a fexe am ndam ba dem si Ligue 1 bi. Wante bu ñu juumee ñoom ñaar ñëpp, am na ko topp seen ginnaaw itam mën naa for li ñuy waddal, te loolu itam day tax ñoom ñi des ci Ligue 2 bi sore ci am.
Mu nekk ci ñetteelu place classement bi ak 38 poñ, AS Douane dina jéem a def lépp lu mu mën ngir gagner équipe bi nga xam ne moo sës rëkk ci moom di HLM bu Dakar, mi nga xam ne mi ngi ci ñeenteelu place bi ak 36 poñ. Loolu nag tax ba ñu jàpp ni jongante gile lu ràññeeku la ci 25eelu bëccëg Ligue 2 bi. Entraîneur bu HLM Dakar nag moom mi ngay xaarandi match bu metti, waaye mi ngi ñaax joueur am yi ñu ànd ak dal. Alimal.
Match bu métti lay nekk ci ñaari équipe yëpp nag. Ñoom ñoo nekk ci ñetteelu place bi, ñun ñoo nekk ci ñeenteelu place bi, te waa AJEL tamit ñu ngi suñu gannaaw di xaar. Donc dina métti trop, mais nag booy dem da ngay dem am ak dal. Ñaan nañ Yàlla ñu am dal, suñu joueurs yi am dal ak nit ñi tamit am dal ci match bi, parce que tamit match de football kese la, te match bi war na mën a tax tamit ñu ku nekk xam sa bopp tamit ci yenn yi, ak tamit ku nekk garder mu am tey daal. Yoof match bu métti lañ ci, te yaakaar na bii tamit mooy gën a metti ci terrain bi ak fépp nag.
Ci beneen wet ga, AS Douanes mi nga xamante ni moo war a dalal jongante gi, moom it fas yéene naa def kéem kàttanam ba gisaat yoonu ndam, bu ñu sukkandikoo ca kalendi tàggat di Ibou Diouf.
Ñun match yëpp dañ koy jouer ak fulla ak fayda, parce que AS Douanes institution bu mag la, administration bu mag a mag la. Donc boo fi nekkee da ngay am pratiquement li ñuy wooyee obligation di ñefe. Tey nag dinañu fexe jéem ànd ak dal, ànd ak calme, parce que match de football aussi match de football rek lay nekk, parce que Match yu mel nii aussi, il faut nga koy jouer ci saison, muy match yoo xam ne dafay mel ne lu décisif, waaye ànd ak loolu, comme ni may wax rek, ñu jéem a fexe góorgóorlu pour que ngoon, incha Allah, Yàlla yombal ñu trois points yi.
Jàppaleen nag ni AS Douane ak HLM mi nga xamante ni ñi ngi wër ndam ngir gën a dëgëral seen yéeg ci Ligue 1. AJEL bu Rufisque ma nga seen ginnaaw, moom mi nga xamante ni moo nekk ci juróomeelu place classement bi ak 35. Kon nag faqastalu warul kenn ci ñaari équipe yi la di daje.
AJEL Njàmbur lay dajanteel, Oslo moom ak waa Kër Madior, RS Yoff Demba Diop FC, Snaps Excellence ak waa Thiès FC daanu joué itam.
Wax lu soxal léegi équipe nationale bi, Aliou Cissé ak i gayndeem di wéyal seen i waajal, waaye tey nag dafa tëj tanière bi, kenn du fa dugg.
Entraînement à huis clos la ko tubaab di tuddee, mooy ñoom képp ñoo fa ne seen biir ngir las seen i pexe. Loola ngir jëm ci jongante 6 fan ci weeru juin seen diggante RD Congo ca Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade, ak ci 9 fan ci weer wi ñuy dugg di juin ca Mauritanie, ca Nouakchott, seen diggante ak waa Mauritanie, mu bokk si ñetteel ak ñeenteel bi journée éliminatoire Coupe du monde bu war a xewee si ñetti réew 2026: Mexique, États-Unis ak Canada.
Wax léegi lu soxal tournoi UFOA A, coupe bi des na Sénégal.
Xale yi jigéen ñi def nañu kéem kattan ba daan Guinée Bissau ci final bi démb 3 bal si dara. Loolu nag président fédération bi rafetlu ko te ni équipe bii mu gis, bu ñu ko toppee tuuti ci bu ñu nee ba yegg ci ñu gën a mag ñi, lu bëri ci njëriñ dina ca feeñ. Cheikh Anta Diop.
Équipe nationale football bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi, ñoom ñi am 20 at, tournoi UFOA bu am solo la ñu amul fii ci Stade Lat Dior bu Thiès. Ci juróom-ñetti équipe yi, équipe bu Sénégal bi dugal na 14 but. Góol bi de forewul benn but ci ay kawam te amuñu benn défaite, di ab bilan bu am solo, ni ko Augustin Senghor di président fédération sénégalaise bu football waxee.
Parce que ñun tey locomotive la ñu dans le football sous-régional, dañ ko war a wane ci biir organisation yi, mais aussi ci compétition yi. Ñaareelu mbir bi nga xam ne tey moo tax ñu am satisfaction mooy gis nañu xale yi ci tournoi bi yëpp, li ñu tari ci football yéeme na, parce que def naa football niveau bu rëy la. Ñu dugal lu toll ci 13 but, encaissé wuñu dara. Donc loolu defe naa lu yéeme la. Équipe U20 garçon bi moo ko defoon à la CAN, dugaloon 16 buts, zéro but encaissé. Macha Allah, day wane ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi ci nekk depuis ay at mu ngi jur. Xale itam bu ñu xoolee équipe tey U20 bi dafa am jaxasoo entre ay U20 ak ay U17, muy wane ne ñu ngi tabax loo xam ne pour ëllëg la.
Aji Ndiaye bokk na ci ñi gën a dugal ay bit ci tournoi bi. Moom mi moom mooy góolul mag ñi, waaye dañ ko indi samp ko muy football neuf.
Parce que c'est pas évident ma nekk gardien ba pare ñëw di jouer, dugal kat bi, maa ngi koy sant Yàlla, ba pare boole si ay raté yu bëri na. Mais li gën a am importance mooy coupe bi, te jël nañ ko.
Juste suñu woon aji góor wala neuf, lan lay sànni?
Loolu jarul laajte, góor rek, aji si kaay rek. Khady Faye ñëw na de. Ah, Khady Faye sama mag la, sama sœur la. Yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Tournoi bi, waa douzième gaynde ak ndawi Thiès yi ñu bëri ñëwoon nañu doon dooleel suñu équipe nationale bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Saxaar si moom Thiès la yem, yegg seegul Pout.
Macha Allah, yegg seegul, mais Pout ak Thiès benn la.
Ah.
Pout mooy Thiès, Thiès mooy Pout.
Ah.
Jaajëf Diagne.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Avion Transair bi fi tàkkoon ci aéroport Diass am na lu ca yees. Ubbi L'Observateur, 20 fan ci tey ci bu vol HC 301 bi defoon crash, mu di ab avion bu Transair bu ko Air Sénégal aaroon, mu waroon a yóbbu 70 passager ak juróom-ñeent yu war a dem ca Bamako. L'Observateur mi ngi ñuy fàttali ne alxames la woon, 9 fan ci weeru mai, am na ay enquêteurs américains yu fi ñëw ba seen nattaangooy enquêteurs yu BAI di bureau d'enquête et d'analyse jébbal leen boîte noire bu avion ba. Am sax ko xamal waa L'Observateur ne boîte noire boobee expert américain yor moom la ñu war a yóbbu bitim réew, càmbar ko, xool ko, saytu ko ngir génne ca li waral njombeli. Ñu tuuj te rompe dugg ci rang yi, wax ci l'armée bi. Général Souleymane Kandé mi ñu def attaché militaire ca New Delhi ga ci Inde, journal L'Info ci la xëy ba di ñu indil ay leeral ak i gindi ci li sabab mesure boobee ñuy jaaba jonge. Ginnaaw bi mu ñu waxee li tax affectation bi di saf sanction ak humiliation, moom journal bi teg na ci di ñu wax ne général Kandé jege gi mu jege régime bi fi jóge ak doxalinu force spéciale yi ci wàllu maintien de l'ordre ci jamonoy manifestation yi amoon ci réew mi, yi bokk nañu ci yi ko gën a yàqal. Xamal nañu ne décret bu fi président Macky Sall def bàyyi, mu di décret 2024 873 bu 29 mars 2024, ci le président Diomaye sukkandiku ba affecté général.
Kandé ci Indoye ne ab attaché militaire ci New Delhi, ndax décret bu Macky Sall bi dafa créer ab mission militaire permanente ci ambassade yi, ñu war a tënku nag ci kilifteefu officier général wala ci ab officier supérieur bu forces armées, ñu leen du tuddee attaché de défense et de sécurité. Le Témoin nañu yoon wi ñu teg général Kandé pousse mu dem New Delhi, yoon président Macky Sall moo ko xàll, bàyyi fi akub décret. Président Diomaye da ciy sukkandiku rek ngir jëfe ko. Li waral ñu wàccee général Souleymane Kandé ci bopp armée de terre bi, affecté ko ci Inde, def ko attaché militaire ci New Delhi, journal Le Quotidien nee nañu loxob Ousmane Sonko génnu ci. Fa mu ko teg, nee nañu moo di ci article bu site bii di afriqueconfidentiel.com bind démb te ñoom waa Le Quotidien ñu vérifié ko. Afriqueconfidentiel.com dane premier ministre Ousmane Sonko dafa santoon ministre des forces armées ak état-major général des armées ak division des coopérations ñu defal ko ab proposition de révision ci accord militaire yi Sénégal séq ak France ak États-Unis ak Canada ak Grande-Bretagne. Ousmane Sonko dolli ci sant leen ñu defal ko ay recommandations yoo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku ngir jébaane accord yi. Bi sem gaa jotee ci courrier bi, Le Quotidien nee nañu dafa bàyyi ay collaborateur am ñu tontu ci. Ñu bari ci officiers yi lànk ne duñu def li Ousmane Sonko wax. Ci ñi bañ, yéenekaay bi nee nañu général Kandé ci la bokk, ndax nee na du premier ministre moo am prérogative di remettre en question ay accord militaire yoo xam ne ci Assemblée nationale lañ ko woote. Du it premier ministre moo am prérogative di jox l'armée bi benn instruction, ndax soldats yi ci domaine réservé bu président de la République la ñu bokk. Loolee mu tontu Ousmane Sonko la ñu jàpp ne moo neexul Ousmane Sonko. Journal bi di laaj est-ce que du loolee moo tax Ousmane Sonko sàkku ci Bassirou Diomaye mu jëlee ko fa mu newoon. Ki newoon ci boppu police Sénégal di Seydou Bocar Yague, Vox Populi nee nañu wàcce nañu ko. Mame Seydou Ndour moo ko fa wut, mooy léegi directeur général bu police nationale. Point Actu di ko dëggal. Li mu bind ci xëtamu njëkk mooy police nationale mi ngi léegi ci loxoy Mame Seydou Ndour. Démb la dogal bi wadd ca ndajem conseil des ministres. Beneen dogal bu fa tukkee, Les Échos nee nañu mi ngi jëm ci kaso yi ci réew mi. Aliou Ciss mooy léegi directeur général bu administration pénitentiaire. Journal bi gis ne guléet ci réew mi ab inspecteur de l'administration pénitentiaire di jiite kaso yi ci réew mi, ndax ba fi mu nekk ni ay gendarme ak i magistrat ñooy mës di doon directeur général administration pénitentiaire. Walf Quotidien xëy di ñu xibaar ne contrat d'armement bu 45 milliards bi ñu doon wax ci ministère de l'environnement, coow li pënd bi wuréegul. Premier ministre Ousmane Sonko mi ngi ci tànki lijjanti ko. Yoon ak li mu doon lijjanti démb am na ci yenn yu ci L'Observateur xëy. Bokk na ci sëriñ bu président bu CCBM mi ab livreur sàcc ay télé valeur yu toll ci 20 millions. Bokk na it ci benn peinture kat bu toll ci 47, moom lañ doon àtte démb, ndax doomi magam ju jigéen ju toll ci 16 moom la violé ba ëmbal ko. Moom waa ji di peinture kat bi, L'Observateur nee nañu ba mu taxawee démb ca kanamu juge ba weddiw ko, nangu na ne yegg na ci kaw xale bi waaye jiituwul ci moom.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis si tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum licence de pêche, di licence yi jëm ci wàllum napp gi diggante réewum Sénégal ak Union européenne. Sabab li di ndaje boo xam te ne GAIPES ak Forum Civil ñi ngi koy amal jamono ji. Ngir waxtaan li ñu mën nag, daan ci ànd ak docteur Alioune Ba, di responsable campagne océan ca Greenpeace Afrique. Docteur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogu.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Omar Dramé. Moom Omar Dramé nekk secrétaire général syndicat national des travailleurs de la pêche et de l'aquaculture du Sénégal. Monsieur Dramé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogu.
Jërëjëf. Damay ma tàmbaleeg docteur Alioune Ba. Monsieur Ba, waa commission Union européenne ñoom nag daal nañu artu Sénégal, jox leen carton jaune, ndaxte dañu gis nañ suñu réew du nag coopérer ci lu jëm ci wàllum xeex napp bu jaar yoon di pêche illicite. D'abord, ce commentaire ci lu ni mel.
Waaw, merci beaucoup Ndiogou ci question bi. Xam nga tey bu ñuy wax ci napp bu jaarul yoon, yaakaar naa loolu Greenpeace yàgg na ko artu état du Sénégal. Te aussi organisation yi fi nekk ñëpp yàgg nañ ci wax ay ati at, di wax ni que napp bu jaarul yoon bëri na Sénégal. Te boo xoolee tey, ki ci gën a perte tey mooy état du Sénégal ci boppam, mais aussi tout ce qui est ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu napp gi.
Léegi yan argument mooy tax ñu ne napp bi jaarul yoon?
Non, xam nga tey dañuy wax ne pêche illicite non réglementée ak non déclarée dafa bëri ay pàcc yu mu ëmb. Tey jii tey bu fekkee dañ la jox licence ne la demal nga napp yaboy, nga dem napp beneen jën, loolu tamit pêche boo xam ne normalul la. Dañ koy dugal ci pêche INN. Tey traçabilité jën, maanaam tey européens yi, xam nga ñoom dañ nekk dëkk yoo xam ne dañoo organiser, ñoom dañuy assurer seen waa dëkk que ni jën bu ñu leen di indil ngeen koy jënd di ko consommer day nekk jën boo xam ne ci nappin bu baax la amee. Léegi nag ñoom dañoo dem ba constater que ni Sénégal jën yi nga xam ne day jóge fii di dem foofu noonu day dafa nekk yu ci bëri yoo xam ne jaarul ci napp bu jaar ci yoon. Comprendre te loolu yaakaar naa ni avant Union européenne di ko wax Sénégal, Sénégal ci boppam moo waroon a defar wàllu nappam ba nga xam ne day nekk napp boo xam ne day sax dàkk nag nax boo xam ne day jaar yoon.
Comprendre nga? Donc boo xoolee tey lii ñëw, ñun bettuñu, parce que ñu ngi ko doon xaar, yàgg nañ ko wax état du Sénégal que ni napp bu jaarul yoon bi daf fi bari, licence de pêche yi nga xam ne dafa nekk fii dañ ko war a càmbar. Donc tey gis nañ ne autorités yi bees yi ñu ngi dox ci jéego yooyu noonu ci wàllu transparence, mais aussi nee nañ dañuy auditer pavillon du Sénégal. Loolu nekk na lu baax loo xam ne dina corriger lu bëri, mais aussi ñu xool bu baax aussi wàllu napp bi nan la ñuy def de telle sorte que muy accord de pêche, muy en tout cas politique buñ ci mënti jël, mu nekk loo xam ne Sénégal moom moo ci profité ak sénégalais.
Ah, nañ ñëwaat ak yow Alioune Ba. Laata loolu dañuy ànd ak Oumar Dramé. Oumar Dramé, nguur gi bokk na ci loo xam te ne chaque fois ñu ngi koy wax mooy xeex yeneen di pêche bu jaarul yoon, napp gu jaar yoon. Loolu lan moo tax ba ñu yegg foo xam te ne ñu ngi leen di wax ne seen napp gi jaarul yoon? Faay bi fan la nekk, fan la jafe-jafe am ba nga xam te ne li ñuy wax ak li am ci réalité terrain bi daal di waroo?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, maa ngi nuyu seen auditrice ak auditeurs yëpp, di nuyu docteur Ba. Waaw, El Hadj Ndiogou, question bi nga posé am na solo. Xam nga, nappin bu bon moom si géej, loolu dafay yàq donc gàncax gi. En plus que ne Sénégal, soo xoolee ñuy intervenir si wàllum jën bi, donc presque mot nañu ay 4 millions de personnes. Donc nag yàgg nañoo alerter donc par rapport ak nappin bu bon bi en tant que organisation syndicale. Waaw, parce que quand même il faut protéger suñu ressource, durabilité de la ressource, ñu mun a fexe pour que muy gën a muy renouveler wu. Maintenant nag, suñu demee ba Union européenne def alerte, donc ligne jaune, ñun au niveau ministériel jotaguñu par rapport ak bataaxal buy wax alerte bi exactement lan la. Donc ñun suñ jotee bataaxal bi, certainement dina am ay orientation yoo xam ne wala donc lu ñuy reprocher au niveau ministériel, donc ñun dinañ ko xam. Pour vous dire que nag Union européenne ak Sénégal dañoo am convention. Donc c'est par rapport ak accord de pêche. Accord de pêche yooyu nag, donc si xeetu ñaaru espèce la. Donc espèce bu ñuy wax thon, donc ak espèce bu ñuy wax merlu, mooy banaana géej. Donc mu ngi dem jusqu'à novembre la accord bi di jeex. Maintenant nag, su amee alerte rek, c'est parce que am na infraction. Donc infraction bi nag, nature bi ak lu mu doon, ñun suñu jotee bataaxal bi dinañ ko càmbar, xool ak aussi orientation yuñ ci def. Beneen bi aussi mooy donc su nekkee Sénégal jot na si ba corrigé wu ko, mun nañ dem ba am alerte rouge. Te alerte rouge nag donc day jéggi dayo, parce que dina indi dem ba supprimer agrément bu Union européenne donc confier Sénégal, muy moo permettre muy exporter si dëkk Union européenne.
Ah, ñoom dañu am sax lu ñuy tuddee liste noire. Boobaa Sénégal liste noire lay doon, parce que ñoom loolu lañ koy tuddee, liste noire la ñuy dugal.
Effectivement, El Hadj Ndiogou. Donc au-delà de ça aussi, dañoo war a protéger donc suñu nationaux yi. Parce que quand même baax na ñu def ay accords. Mais quand même suñu nationaux yi nga xam ne dañ nekk fii di liggéey liggéey bu am solo, am ay société, di employer donc des centaines d'emplois. Donc ñooñu suñu menacé woo rek, donc dafay indi ay jafe-jafe ci par rapport ak cadre social.
Ah, Oumar, nañ ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat ak yow ci wàllu woowu, Oumar Dramé. Laata la dañuy ànd ak docteur Alioune Ba ci wàllu woowu. Accord diggante Union européenne ak Sénégal, accord yàgg la depuis 1979. Bu mujj bi 2019 la, mu war a jeex nag weeru novembre bi ñu di ñëw. Sénégal ak li ñu xaati mooy chaque année waa Union européenne daañu napp 10 000 tonnes, maanaam 10 000 tonnes. Loolu nag Sénégal di ci am lu ëpp 1 milliard, daanaka di jege 2 milliards. Ci wàllu woowu tey jii nii ñu bëri gis nañ ne lu ñuy jafe-jafe yi Sénégal di am ci wàllu napp gi, ñu ne jën amatul, loolu moo ko indi. Loolu naka la ñuy def daal ba saafara ko?
Bon, yaakaar naa jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ci wàllu napp bi, mënuñu wax ni que accord de pêche bi kese la, mais problème mu accord de pêche bi mooy que nit yi dañ cey gisul seen bopp. Maanaam mooy li ñuy wax ni que accord de pêche bi dafa am problème acceptabilité sociale. Donc dafa nekk loo xam ne nappkat bi wala ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu napp bi mënuñu ko comprendre. Parce que en fait lu tax loolu mooy depuis 1979, yaa ngi koy wax, ñu ngi def ay accord de pêche entre le Sénégal et les pays de l'Union européenne.
Et résultat bu ñu am mooy que depuis boobu ba léegi, lu ñu constaté suñu géej gi mooy que jën gi day gën di manqué. Donc dañuy jàpp ne kon ñoom accord de pêche yi mooy gaalu saxaar yi dañuy yàq géej gi. Donc loolu mooy problème accord de pêche yi. Beneen affaire bi mooy man jàngat bu ma ci am mooy que accord de pêche bi nga xam ne moom moo nekk di jeex nii, dañ ko war a càmbar. Pourquoi? Parce que accord bi, c'est sur les thons ak merlu. Merlu mooy banaana géej. Tey banaana géej bi, bu ñu xoolee, bu ñu évaluer, def évaluation bi, dañ gis ne que dafa nekk espèce boo xam ne dañ ko surexploité. Te espèce bu ñu surexploité, kenn waru ci signer accord de pêche. Donc Union européenne, lu mu defoon ci accord bee du yoon, parce que boobu fekkoon na espèce boobu dañ ko surexploité, waruñu ci signer accord de pêche. Léegi bon, ci thon yi boobu beneen cadre la. Donc ICCAT bi moom mooy wax ni que Sénégal am na nangami tonne loo xam ne ñun ñoo ko moom. Peut-être que loolu gars yi mun nañ ko négocier. Xool de toute façon lu ci mënti am moom mooy que muy accord de pêche, muy joxe ay licence de pêche ak lu mu mënti doon, buñ koy def na nekk loo xam ne tey Sénégal moom moo ciy bénéficier ak sénégalais yi. Bu ñu xool loo xam ne benn nit moo ciy bénéficier wala ñu de toute façon ñu xool de telle sorte que tey engagement bu Sénégal di jël muy nekk ci wàllu politique des pêches, mu nekk loo xam ne tey sénégalais yi ñoom ñoo ciy gagné. Mooy sunuy nappkat, mooy sénégalais lambda bu nga xam ne day dem marché war a am jënam boo xam ne da koy jënd di ko dundee.
Léegi Sénégal, Commission européenne averti nañ Sénégal, jox na leen carton jaune. Ci football, bu ne carton jaune, boo deful ndànk carton rouge moo ci topp. Ndax jarul ragal ñu yegg foofu le Sénégal am carton rouge?
Waaw, boo xoolee tey foofu lañ jëm en fait. Bu fekkee tey Sénégal, comme ni ko monsieur Dramé waxee, tey jëluñu jéego yi nga xam ne dañuy changer.
Allo.
Fekkee jëluñu ay jéego yoo xam ne pour corriger loolu la. Tey ci carton rouge lañ jëm. Tey dëkk yooyu dafa nekk dëkk yoo xam ne muy Union européenne wala yenn ay dëkk comme ay États-Unis yooyu, produit buy dugg foofu, muy wàllu jën wala wàllu yàpp yooyu, dañuy war a assurer seen consommateur que loolu noonu mi ngi jógee ci napp bu sell wala ci production bu sell. Donc moo tax ñoom dañuy tenir à ce que tey jën bi nga xam ne day jóge, day ñëw di dugg foofu noonu, du jóge ci loo xam ne ci ay pêche INN lay doon. Donc Sénégal dafa am intérêt aujourd'hui tey mu def de telle sorte que pêche INN bañ a amati Sénégal. Te loolu bénéfice su Sénégal ci boppam la, parce que dëkk yi ñu ngi ciy perte tey, boo xoolee ci Afrique, entre 10 et 20 milliards par année.
Bëri na kay, bëri na.
Donc loolu manque à gagner la boo xam ne ñu ngi koy perte, te effort bu ndaw lañ war a mën a def pour parer à loolu noonu.
Jërëjëf docteur Alioune Ba, ñu lay sant di la gërëm. Yow yaay responsable campagne océan ci Greenpeace Afrique. Daaneel ak Oumar Dramé. Oumar Dramé, ci wàllu nguur gu bees gi, wane na pas-pasam ngir nag napp gi jaar yoon. Wax nañ audit pavillon Sénégal, waaye itam génn liste bateau yi fi napp, 132 yu Sénégal ak 19 yoo xam te ne bateau bitim réew lañu. Tey jii lan lañ mën a def ngir ba nga xam te ne du ñu yegg ci ñu daal di ñuy classé liste rouge, Sénégal daal di am carton rouge bu Commission européenne ci lu jëm ci wàllum napp?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Xam nga donc nappin bu bon bi moom, loolu ñëpp dañ ci war a taxaw, parce que quand même soo xoolee accord bi, le 18 novembre lay jeex. Càmbar dina am par rapport ak deux parties yëpp. Léegi nag dinañ xool ndax Sénégal li mu doon gagné par rapport à ça, donc est-ce que c'est rentable ou pas? Loolu nag autorités yi, suñ ci yeggee nañ xool, mais moyennement.
Mais 3 millions d'euros pour 10 000 tonnes, est-ce que jar na ko? 10 000 tonnes par an pour 3 millions d'euros, maanaam presque 1 milliard, 2 milliards, 2 milliards yu manqué tuuti, jar na ko wala jaru ko?
Non, xam nga donc comme loolu laa expliqué, loolu partenariat gagnant gagnant la war a doon. Donc soo xoolee loolu, ñun véritablement gis nañ ne dafa tuuti. War nañ négocier waat, xool donc véritablement intérêt Sénégal nan lañ koy jëlee en compte. Loolu am na solo. Voilà, donc beneen bi aussi mooy comme nu ma ko waxee woon, il faut aussi ñu def en sorte ñu dem vers lu ñuy wax assise sur la pêche, parce que mënuñu aussi donc prôner pour la durabilité de la pêche te waxtaanuñ ci de façon large, dajale acteurs yëpp, ñu dem ci conseil présidentiel sur la pêche, ñu mun a joxe ay orientation.
Donc joxe ay recommandations, càmbar ko comme nu mu waree pour que véritablement ñu sauver suñu géej, parce que soo xoolee pêche INN bi mu ngi fi, yeneen facteurs yi aussi ñu ngi fi. Voilà, donc prête-nom yi ñuy wax aussi ci bateau yi, comme ñun au niveau ministériel ñun xamuñu prête-nom, parce que ñun doo ñu indilee donc les documents et forme en fonction de la création d'une société. Dañu ne sénégalais bu si nekk su amee 52%, donc ñun dañuy considérer ne donc loolu véritablement.
Li ngeen xam mooy société de droit sénégalais. Ñi tamit bateau de droit sénégalais tamit da ngeen jàpp ne rek sénégalais la, jeex na.
Effectivement. Donc xam nga ñun suñuy service créé une société daanaka si d'autres services de l'État. Ñun suñu indee document, dinañu càmbar xool donc lépp lu mu laaj. Donc commission d'attribution des licences aussi, donc dafa am nga xam ne am na représentant parti yëpp ci commission boobu noonu. Suñu càmbaree ba xool ne ñu war nañu accorder licence, dañ leen koy accorder. Maintenant ñun autorités aussi lu leen di wooyee au-delà càmbar yu ñu war a def donc si napp bi, mais aussi ñu protéger les nationaux, protéger donc ñoo xam ne dañuy investir au niveau du Sénégal, donc pour que véritablement ñu war leen sécuriser, parce que gis nañ ne fu mu ne nii il y a des menaces au niveau des entreprises donc exclusivement sénégalaises au détriment donc des entreprises européennes. Donc loolu aussi war nañ ko xoolaat, ñu fexe intérêt Sénégal ñu gën ko jël en compte, parce que loolu moo ñuy permettre suñu géej gi aussi ñu fexe donc lépp lu siy jóge mu am en contrepartie bu am solo buy dem ci askan bi. Waaw, ñu gën a xoolaat nappin bi, gën a xoolaat donc nu ñuy defee en sorte pour que durabilité am, xeex contre le changement climatique, xeex contre la pêche humaine, surtout respecter le code de la pêche, parce que lépp code de la pêche prévoir nañ ko, prévoir na ko. Suñ ko respecté, je pense que donc dinañ mun a fexe géej gi delluwaat nu mu nekkoon. Sénégalais mun a consommer waat jën boo xam ne donc vraiment doon nañ ko doon consommer, parce que soo xoolee jën noble amatul Sénégal. Surtout aussi, voilà, jënu kaw ndox bi nga xam ne donc ñun loolu la ñu accès mooy yaabooy beeg donc Saint-Char beeg wóyëng beeg obo bi, loolu gisatuñ ko. Xam nga, mais loolu yëpp aussi pêche juvénile bi aussi da koy causé, maanaam jën boo xam ne matagul nga fexe napp ko. Donc loolu yëpp dafay rey géej gi.
Jërëjëf monsieur Dramé.
Suñ demee Conseil présidentiel sur la pêche ak orientation autorité yi, je pense que mun nañu am solution pour que suñu géej gi delluwaat nu meloon.
Jërëjëf. Jërëjëf monsieur Dramé, ñi lay sant di lay gërëm. Oumar Dramé di njiitu Syndicat national des travailleurs de la pêche et de l'aquaculture, di liggéeykat yi nekk ci napp gi ne den leen kantam di gërëmaat bu baax docteur Alioune Ba, moom responsable campagne océan ca Greenpeace Afrique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, Amady Ndiaye ci production. Ñu koy sant di gërëm, di santam di gërëm Soxna Awa Mbaye, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM ñeen.